Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans
Mbokku Istanbul ak li ko wër, daw leen gaaw ngeen seeti seen salon Kalidou nekk fa si diwaanu Kun Kapp. Ne leen képp ku bëgg lu baax, boo ngeen fa demee rek dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Des coiffures mixtes hommes et femmes, pose ongle, manucure, pédicure, vente des produits de la dernière génération, des cheveux naturels, lépp lu ngeen bëgg rek ngir taaxal seen yaram, bu ngeen fa demee rek Kalidou dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Yéen waa Istanbul, yéen a ko moom. Ah gars yi, maa ngi leen fay xaar de, ayca ñuy dem.
Je vais chanter pour te soigner.
Waaw. Papa.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Papa Lamine.
Waaw, kii nga suñu taaw bi Modou.
Papa Lamine Ça.
Noo def?
Papa Lamine.
Modou.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, gëj naa la gis.
Ah, maa ngi nii rek.
Waa du woon dara rek.
Déedéet déedéet, jàmm la rek. Taay xale bu góor nga de.
Mana?
Waaw.
Waaw.
Naka jàng bi?
Jàng bi ñu ngi ci kawam bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Keroog P laa jël P.
Ah, macha allah, macha allah moom. Loolu moom foog ñu am lu ñuy teg sa loxo moom, lu ñu lay neexalee.
Waaw kay, damaa jël P.
Ah, jàng moom baax na moom, wax dëgg Yàlla moom.
Defal ma mention très bien.
Macha allah, macha allah. Lu ma lay xamal de, kër gi de sa baay newtu fi. Umpu la mi ngi daa dem seeti mbokk yi dëkk ba. Kon nag da nga war taxaw taxawaayu kilifa. Nga xam ne fi nga toll nii xale bu góor nga. Jàppale sa yaay, di teel a dugg si kër gi, di wàññi kii bi taxawaalu si mbedd bi.
Pourtant man taxawaalu ma de.
De dama lay conseil rek doom.
Man gars yi ñoo ñëw woo fi may wàcc.
Ah mais waaw, mais loolu dëgg la. Xam nga soo nekk ak say moom tuuti tànk say moom du ñàkk ngay génn di dem ànd ak ñoom di fubal yi, di génn di doxantu, mais tamit da ngay xam ne tamit kër ga sa baay newatu fa, sa yaay moo fa nekk, te fii dëkku jàmbu la, foog ngay ñëw tamit waaw de temps en temps di xool kër gi nu sa yaay nekkee. Mais dégg naa sa nijaay ñëw na fan yi.
Man kooku waxam moom man bëgguma waxu kooku neexuma.
Ndax lan Modou?
Kooku dafa bëri problème, kooku moo gën a bëri problème fii.
Ah mais sa nijaay la nag Modou.
Du sama nijaay.
Ah loolu ëpp na nag, foog nga jox ko cër nag, foog nga jox ko cër. Sa nijaay la, dafa ñëw wéetal leen.
Moom bu ñëwee xam nga man maay taawu kër gi. Moom dama la jox respect, moom dama jox benn respect, moom fee nekk du ma saaga, du ma dër, du ma yëpp, su ma tegee sama yëf mu jël.
Waaw Modou.
Nijaay du def loolu.
Waaw Modou dëgg la, xale kenn du ko jox dëgg. Ak sa nijaay lu mu mënta sëkk sëkk, ah da ngay xam ne tamit tooñ nga. Soo dalee si comme da ngay gaañu. Yaa may dégg? Xam nga sama xarit nga nag Modou, sama waay nga.
Man dama dal si kaw, moom mooy dal sama kaw chaque jour.
Waaw incha allah su ma gisanteeg moom rek dinañ waxtaan.
Gisoo ko?
De gisaguma ko, anamu?
Bu ñaan Yàlla gis ko.
Ndax lan?
Kooku moo raw coronavirus. Moom sama nijaay.
Waaw.
Moom fay nekk day tamambaal. Am na benn xaritam moom la àndal ku jor lii sama yaay ne kooku kenkaay rek lay jaay. Moom mooy tax affaire yi bëri si baatam ak affaire ak loxom bi. Kooku moo ko jàpp da ko yàq si mbedd bi fii.
Ba
Voilà.
Salaamaaleykum.
Ah
Aleykum salaam.
Ah, ñoo ngi ziare.
waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Delloo ziar sang bi, maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Ça alhamdulilah.
Moo kii nii rek la mel quoi.
Yow yaa may gaañ.
Xale boo xam ne du changé mukk.
Toogal.
Changé nag.
Ah.
Jàmm rek.
Sant Yàlla bi.
Yow moo ana sa nijaay?
Man ma laaj sama nijaay de, sama nijaay bu kii ne yow la yaakaar.
Gis nga ko de, nii de la mel.
Mbaadu.
Xale bi daal moom doy na waar.
Waa mbokk fan?
Man nag maa ngi mbokku Sénégal.
Mbokk Sénégal.
Aha, mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Waaye sant Yàlla ni.
Tur bi naka la?
Man Mouhamadou Lamine.
Ah, man Ndiaga laa tudd.
Ah, Njaga Njaga Fall.
Sama man Lamine, naka mu nag?
Waaye sant Yàlla ni.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Sant Yàlla bi wér kay.
Ah, alhamdulilah.
Waaye kàlla.
Papa Lamine.
Barakalla.
Waaw.
Sama nijaay kii laa la wax, sama nijaay kii laa la ki moo koy réeral ci dëkk bi. Moo koy def ay boîte affaire yu bëri.
Waaw. Waaw, gis nga nijaayam day sama waay la. Moom sama xarit la moom, wax dëgg Yàlla bi muy doog a ñëw ci dëkk bi.
Mbaadu.
Fi ma doon jaayee la ma fekk. Ñu toog waxtaan, mu doon nit ku baax ku woyof. Wax dëgg Yàlla daal may jël indi ma ci kër gi, ñu ànd ma xamante ak moom. Waaye jarbaatam bi moom doy na waar. Doy na waar lool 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 sax. Ki moom xam naa ne moom waroon nañ kaa xoolaat daal.
Man yaa ma gën a doy waar.
Waaw, ay doxinam ak yëpp moom doy na waar.
Man yaa ma gën a doy waar.
Waaw, boole ci nag, mais yaa ngi si jàmm rek?
Waaye sant Yàlla daal de.
Naka koor gi?
Ah, sa alhamdulilah.
Baal leen ñu àq.
Ah, baal ñu baal lañ leen.
Baal leen Yàlla boole baal.
Amin amin.
Ah, di kontaan rek ci xamel bi.
Ah, dëgg la dëgg la.
Ah, kon yow ak borom kër gi da ngeen a xamante.
Yëngu yi.
Waaye ñu ngi ci kawam di taqale rek.
Naka business bi?
Business bàyyi nii da nekk ci kawam di góorgóorlu, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi am jàmm bu baax a baax nag.
Ah, alhamdulilah. Macha allah, macha allah.
Ak saa yàqu.
Ah, mais sa xarit bi ba yaa ngi koy kii.
Waaw, Ali de amul benn problème, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci kawam di góorgóorlu. Maa ngi koy woon dëkk bi daal di ko wax. Di ko wax yu xeetu baax baax yi gi am ci dëkk bi yeeg tegal nekkal fii, tegal fii sa loxo ak fii.
Ah.
Am sama benn doomu ndey sax bu ñuy wax Malaw.
Ah.
Waaw, borom Turki moom tamit sama waay la. Waaw, daanaka sax guddi bu ñu jugee fii rek daanaka lu ci ëpp la ñuy dem daal di xaw a reere ak yooyu.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Ah, doguma la de.
Ah.
Mais gan su ñëwee, comme ni ñu koy waxee ñun Dakar su wàccee si dëkk bi. Ah, ñu fi njëkk te ñu ñuy woowee capot yi dañ leen di xamal.
Ah. Ah ah, dëgg la.
Xam leen fi ñuy teg seeni tànk ak si lu ñuy yëngu ak si lu ñuy moytu, parce que dëkku jàmm soo fa nekkee, ah, sa image yu dëkk nga fiy andi.
Waaw. Moom nga fi indi te li maanaam ñun nit ñu bàkkee ñun Sénégal yi sax laa wax, ndax ñun moom jàppalante lañ xam.
Tamit dëgg.
Te it Sénégal ak Gambie xam nga benn la. Wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee fekk ma lal sama place toog, mu ñëw doon nit ku baax ku woyof aussi. Mais daal moom na sa xol sedd, moom li ci war ñun dinañ ko def.
Ah.
Waaw, waaye daal jarbaat bi ci kër gi moom la ñu war a lijjanti, ku doy waar ak noonu.
Waaw, loolu dëgg la dëgg.
Seen doom jooju daal ba boo loolu ko mën a gën a kiiyaa ngeen wax ak moom. Xale bi moom war nañoo xoolaat ay mbiram.
Man waxal sa wax génnee ma si de.
Yaa ngi dégg?
Sànq ba léegi maa ngi toog di leen xool, waxuma dara. Man waxal sa wax génnee ma si, dégg nga? Wax naa la ko nag, foofu laa yem ak yow.
Waaw, baax na, amul problème.
Voilà, voilà.
Non, sëñ Ndiaga, doguma la sax. Xam nga kii da di xale rek. Kii moom dañ koy comprendre kii.
Waaye xale ba ci la xale boo xam ne moom nit bu amee gan sax bala moo wax sax.
Ah, mais xam nga dañ ne xale du xale day nettali, mais xale siy nettali day gis loo xam ne lu jare nettali la.
Ndeysaan. Doy na waar daal.
Parce que lu ma wax si nijaayam nag, ah, yow mii di xaritam nag, yow mii di ànd ak moom, ah, su ma sañ wax dëgg Yàlla nag, yenn ni na ay kilifa ngeen.
Waaw, non, ñun moom man moom boo ma xoolee xam na man moom maa ngi nii.
Waaw, mais lu ñuy lu olof tubaab bi rek, l'apparence est toujours trompeuse.
Waaw. Oui oui.
Waaw, du caaga ni colu beeg, xam nga yaa ngi siy tegu si nuñ ko bëggee. Waaw, soo xoolee man ak yéen sax mën nañ ne ñoo maasa jamono.
Waaye non, loolu am na, mais xam nga rek dans la vie quoi, man am ma problème boobu.
Waaw. Waaw, mais dëgg la.
Te comme sama gaañ la te fekk na ma fi may lal, ñu toog waxtaan.
Waaw, mais dëgg la, xam nga.
Xam ne aussi comme day doog a ñëw te xamu ci dara, pour ma wan ko dëkk bi aussi wax ñëwul dara.
Waaw, loolu bañuñu ko nga wàññi ko, nga won ko dëkk beeg, parce que da ngeen si toll wala dañ si toll ñun ñëpp.
Waaye waaye dañ ci toll waaw.
Papa Lamine.
Waaw.
Papa Lamine.
Naam.
Kii wanu ko dëkk rek yem si de. Da koy wan dëkk da nga may ay gel.
Non
Dégg nga, dégg nga, xam nga tamit kilifa tamit duñ kilifa da non, déglu ma sa Njaga, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
non, mais c'est que
Xam nga kilifa tamit da ngay doxal kilifa, parce que fii daanaka sama xarit newatu fi, mi ngi dëkk ba du seet ji mbokk yi.
dëgg la. Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom nijaay muy àll kii na sa aali dafa woon taxawaayu sama xarit.
Waaw, mais loolu la taxaw ci dëkk bi. Li ma lay wax mooy ñëw na ci dëkk bi, kii la fi fekk, Zeyna la fi fekk ak doomam ji.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Mais problème amu ci, man dama koy jël wan ko dëkk bi, waxale ko dëkk bi comme ni may def nii. Te moom sax bi mu ñëwee ay grand mbubb ak ay yooyu lay sol, yooyu yëpp dama kaa bëgg a dindi, tegal ko ci ne ko fii réalité dëkk Turquie bi nii la mel. Mi ngi nii de, la vie moom c'est comme ça.
Man ni ma jàppee Ali dama ko jàppee comme sama frère, ñëw na ci dëkk bi, maa ngi koy wan et puis amul benn problème yaakaar naa.
Waaye jàppaloo ko sa benn frère. Yow fi nga ne sama ay gel di def loolu lekk.
Waxal ak moom.
Bu jël ay ginaar jàmbur da ko yóbbu foofu, da ko yóbbu si yow nga koy lekk te yow doo jënd ginaar.
Ah déet. Mais sëñ Ndiaga, li ñuy wax, li tu nasaraan bi di wax, le passé est toujours trompeur.
Oui.
Xam nga caaga ne du âge wala du sikkim ak mooy kilifa. Xam nga Ali moomu mii nijaayam.
Man de sama nijaay.
Modou.
Papa Lamine, Papa Lamine, man de sama nijaay de.
Waaw, Modou, déglu ñu. Waaw, Modou, déglu ñu. Modou.
Kii nii lay def chaque jour.
Waaw.
Aar bu ma àndeek nijaay Ali ba ñëw ci kër gi, nii lay def. Gone nag da ngeen koy yar, boo leen koy yor leen naan ku yar sam kuy balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk.
Waaw, xam nga.
Fi mu ne nii.
Waaw.
Yaay ji yaru ko.
Ah, man sama yaay dàq
Baay bi doon négocier ak moom tuuti tuuti sax.
Toog
Baay bi léegi mi ngi Sénégal. Nijaayam ñëw nag pour redresser ko. Mais xale bi doy na waar.
Moom xamul dara sama papa, muy wax sama papa.
Waaw, xam nga sëñ Ndiaga.
Sama yaay fi la la dàqoon.
Waaw.
Dof dof loolu ba mu fekk
Sëñ Ndiaga caatu yaayam.
Waaw, du caat kat.
Ah.
Benn doom la rek.
Waaw, benn bant la.
Beneen la ngi ñëwaat.
Man maay taaw, maay caat, yow la seen nekk si.
Ah déet.
Yaa ngi dégg, Maay caat.
Waaw, loolu.
Loolu seen nekk si.
Waaw, loolu.
Si xini nga ndey.
Waaw, loolu yaay moo ko tuddee. Loolu xam nga jamono yi léegi, xale yi léegi ak seen waajur.
Ma ragal Man ragal ma la.
Waaw.
Man sama Man sama papa mooy.
Yow. Man lu may am lu ma lay wax.
Waaw.
Muy Ali sa xarit. Da nga ko woon teg si yoon.
Ali ci yoon laa ko teg.
Déet, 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 ay di.
Man Ali, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Da ngaa wax, da ngay déglu ma.
Doo ma dog, doo ma dog.
Bàyyi sama loxo nijaay, bàyyi sama loxo papa.
Maa bëgg nga déglu ma.
Doo ma dog. Non, luy ma doo ma.
Ali maanaam.
Waaw.
Ali bi mu ne cëpp ci dëkk bi.
Waaw.
Yàlla dogal mu ñëw ba fa may jaayee.
Waaw.
Da doon romb. Fekk may wax téléphone ak Sénégal ak sama soxna.
Waaw.
Ay dëggee mu baax.
Waaw.
Yaa ngi comprendre. Bi may wax ak moom, mu daal di romb daal di asalaamaaleykum. Ah, ma ne ko wax aleykum salaam, daal di coupé sama téléphone.
Waaye xam na
Wax ak moom, ma ne moom Gambien la. Yow ay
waaye kii sama yaay bu ko fekkee fii dina ko dóor bu mu bëgg a dee. Bu yeboo nga jóg ñibbi tey la fi ndogoo.
Waaw, kon Pape Lamine.
Xaaral cat bu mag ba ma la
Kon man li ma war a def mooy, comme dama doon seet sama doom ndey, sama xarit Ali, te comme nekku fi.
Waaw.
Ah, kon ma daal di kii rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waxtaan.
Waaw.
Waxtaan wax dëgg si la bokk. Du caaga ne lu ma la doon wax fii. Dama laa jugé. Mais dama laa kii rek, dama laa soññ rek.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kontaan naa.
Yokk si daal.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Yokk si cere bi, dolli ñeex.
Léegi daal moom comme yaa ngi fi.
Waaw.
Bu Ali ñëwee, bu fekkee ne fekk na nga nuyul
Doo bàyyi loxo Papa Lamine, bàyyi loxo.
Incha Allah, incha Allah.
Man bu ma nuyu
Nuyu ko, nuyu sa baay, nuyu sa
Dem na.
Ah, sëñ Modou. Modou. Modou sama xarit nga. Mais kilifa su ñëwee da nga koy jox waa mbon. Si yaa may dégg, kii gis naa ko comportement am. Kon na xam naa li ma doon wax sa nijaay Ali, ah, këf këf fëriñ la rek, benn la.
Yaa ma dama fen.
Waaw, dëgg la, doo fen. Loolu rek laa amul lu ma lay wax. Xam naa heure bi nii mi heure ndogu mi waaj a jot, damay yeewu dem kër ga. Sa yaay su ñëwee nga ne ko ñëwoon naa fi.
Waaw, loo toog nga xaar ndogu.
Beneen yoon ak Modou, beneen yoon ak sama xarit nga.
Papa Lamine, kontaan naa.
Ah, fii la ëppee.
Ah, lan may di.
Waaw, daa.
Kalajo wali nyuma baba. Ah, baba.
Slam slam, lu yàgg dëgg la. Seen Cargo nekk fële ca Beyazit Istanbul. Seen slogan di rapidité, fiabilité, fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur individuel et groupage. Afrique, Europe et partout dans le monde, chaque 10 jours, vente de billets d'avion Afrique, Europe, Asie, Amérique. GP Dakar Istanbul trois fois dans la semaine. Di def également Orange Money International et Wave. Seen dépôt ak BBF Boutique by Fashion nekk fële ci Ouest Foire, case des tout petits, en face imprimerie Tandian au champ Yoff Faramaren musique. Pour contacter waa Sen Cargo, da ngay woote si numéro yi: +90 541 951 95 42, wala nga woote ci +90 546 195 86 37, wala ngeen woo Ali Cissé Dakar Sénégal, +221 77 675 87 32, wala ngeen woo Alpha nekk fële ci Thiès, +221 77 932 21 85. Sen Cargo, seen soxla mooy suñu yitte, moo tax waa Sen Cargo ubbi yeneen dépôt Touba, Saint-Louis, Tambacounda et partout dans les 14 régions.
Kalajo, aha, Kalajo, Ablaye,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, mbokku téléspectateur yu Diaspora TV 73, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte rek di ñëw fi nga xam ne mooy Sen Cargo. Mbokk bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Ça va nag yi tey?
Oui, ça va, sant.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Mbengue.
Fi ngay liggéeyee?
Oui, fii laa liggéeyee.
Voilà, yow nan nga gisee Sen Cargo?
Oui, Sen Cargo moom, macha Allah, macha Allah, rapide na, fiable na, en plus am na sécurité.
Voilà, seen slogan di rapidité et fiabilité.
Oui.
Voilà, depuis Sen Cargo nga xam ne yaa ngi fii ñëw, na nga gisee aussi clientèle Sen Cargo?
Oui, wax dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi moom Sen Cargo, macha Allah, clients yi dañuy kontaan, dañuy bég. Jot naa sama bagage, fat fat dañuy jot seen bagage. Des fois sax clients yi lay woo ñu la suñu bagage egsi na, doo ci nekk di topp di oote, doo ci nekk di sonn daal, doo ci sonn.
Voilà, mun nga ñu wax rek Sen Cargo ci lan lay yëngu, ndax ci fret bi ak li nga xam ne mooy Wave ak Wari ak li nga xam ne rek moom mooy Orange Money, conteneur aussi de temps en temps kañ ngeen koy def aussi? Loolu la bëgg nga leeral ko ñi nga xam ne rek ñoom ñooy déglu fii nga xam ne ñoom ñooy Diaspora TV 73.
Waaw, fret bi moom samedi la ak lundi. Conteneur bi par 10 jours la. En plus am na transfert d'argent, vente de billets d'avion, waaw.
Voilà, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal aussi bu baax a baax, doon am mbégte rek di la dalal ci Diaspora TV 73. Merci. Ok, quand c'est important, c'est Diaspora TV 73. Wa rahmatullah, soxna si, tur bi nan la?
Ndiouk Sarr.
Ñu ngi lay ziar baax, di la dalal rek ci émission bi nga xam ne dañ ko réservé rek li nga xam ne moom mooy Sen Cargo. Voilà, yow nan nga gisee Sen Cargo?
Waa, Sen Cargo moom am na rapidité, am na fiabilité aussi.
Aussi bëgg nañ xam depuis combien de temps nga ñëw fii rek di yónnee bagage?
Waaw, man depuis novembre laa fi ñëw, mais bu ma ñëwee fii laa njëkk a envoyé. Bi ma gisee ne fii daal am na rapidité, fiabilité, sécurité, donc ma continuer fii, changé wu ma aussi. Depuis ba ma ñëwee Istanbul ba léegi fii laay envoyé.
Voilà, lan ngay conseillé ñi nga xam ne rek ñoom ñooy lay déglu à travers Diaspora TV 73 ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci Sen Cargo?
Waaw, di leen wax rek ku am colis rek bëgg a yónnee Sénégal rek nga ñëw Sen Cargo ci Baye Thierno. Am na hospitalité, am na rapidité, am na fiabilité.
Kon nag
Donc boo ñëwee dañ lay dalal jàmm, nañ la jox nga naan, dinañ la jox nga añ. Donc fii daal moom jàmm a ngi fi daal.
Kon nag mbokku téléspectateurs yu Diaspora TV, tous les Sénégalais fi ngeen mën a nekk ci àdduna bi, dégg ngeen comme ni mu ko waxee rek, fi nga xam ne mooy Sen Cargo, nekk seen slogan di rapidité et fiabilité. Moom yàgg na fii nga xam ne rek moom mooy Sen Cargo di fi yónnee. Depuis boobu aussi jàmm rek leen si gis. Ñu ngi leen di invité yéen it ngeen ñëw rek jàpp ci liggéey bi aussi, yónnee fi seen bagage aussi, bagage yi dem si sécurité, yegg si Sénégal aussi fi nga xam ne rek moom mooy Sen Cargo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk Istanbul, mbokku diaspora yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, rawatina Diaspora TV 73. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax ne Baye Thierno la, Sen Cargo.
Voilà, merci beaucoup Baye Thierno, ñu ngi lay jaajëfal aussi, di am mbégte rek saa su ne di janoog yow rek ci Diaspora TV 73. Tey nag dañu la seet si woon aussi. Tey est-ce que mën nga leeral rek ñi nga xam ne ñuy dégg Sen Cargo te xamuñu liggéeyu Sen Cargo ci àdduna bi nu mu demee?
Waaw, Sen Cargo nag vraiment ay ndaw la yoo xamante ne dañoo taxaw pour liggéey, liggéeyal doxal seen économie dëkk. Ñëw fi génn ñëw ci bitim réew mi di daan seen doole, di def le tout nag pour yóbbulaat seen i njaboot. Waaw, Sen Cargo nag liggéeyam yaatu na trop. Liggéey bi yaatu na, ñoo ngi def fret, dañuy def conteneur, dañuy def GP. Waaw, dañuy defaale transfert d'argent, dañuy def vente billet d'avion, dañuy defaale ay invitation wala ku bëgg tukki ñu yombalal loo ko ba nga ñëw. Yooyu tamit dañ ciy yëngu quoi. Waaw, tous les lundis ak tous les samedis moom la ñuy def fret. Conteneur ñu ngi def chaque 10 jours groupage. Waaw, noonu lay liggéey bi demee. GP bi tamit am nañ trois fois par semaine GP. Noonu lay liggéey bi demee. Bu dee ci côté fret bi la quoi. Côté conteneur itam chaque 10 jours dañuy def groupage. Bu la neexee tamit ñu defal la individuel. Boo yoggee sa bagage, yaa xam bagage yu diis yoo xamante ne mënoo ko def fret, day xaw a métti, nga def ko conteneur ñu yóbbul la ko à travers Sen Cargo. Fret bi ñu ngi def lundi ak samedi. Départ bi fiy jóge samedi, ñoo ngi koy livré mardi incha Allah, plus tard mercredi. Départ bu fiy jóge lundi, ñoo ngi koy livré jeudi, plus tard vendredi. Waaw, Kii bi noonu lay demee des fois.
Baye Thierno, ñu ngi lay jaajëfal aussi bu baax. Voilà, Baye Thierno, dama bëggoon rek ñi nga xam ne ñoo lay déglu à travers Diaspora TV 73 pour nga expliquer leen li nga xam ne jour fret ak jour conteneur yi rek, ñu gën a mën a comprendre ni muy demee.
Waaw Abdoul, jour fret yi ñoo ngi def lundi ak samedi. Bagage lundi bi moo ngi fi départ lundi, moo ngi disponible Dakar mercredi ci guddi, jeudi ñu xëy livré. Bagage samedi bi mu ngi fi départ dimanche, lundi, mardi, mercredi, mardi ñu livré wala mercredi. Bu dee nag conteneur yi, ñu ngi def chaque 10 jours benn conteneur groupage la ñu teg. Soo bëggee ti mën na la defal individuel quoi, pour sa conteneur bopp, mais chaque 10 jours dañu def groupage trois fois par mois ci conteneur bi. Fret bi ñoo ngi def deux fois par semaine. Waaw, dañuy def encore Europe bi, ku soxla ay bagage Europe à partir de 20 kilos jëm 30 kilos, loolu tamit dañ koy def quoi.
Voilà, ba may ñëw gis naa ñu bind Sénégal Congo. Bëggoon naa aussi xam ne est-ce que nag Baye Thierno aussi day yóbbu fële ca réewum Congo?
Waaw, dañuy yóbbu Congo, dañuy yóbbu Congo Brazzaville, dañuy yóbbu Congo Kinshasa. Ba pare dañuy boole waale tamit defaale Afrique bi yëpp, defaale Afrique bi yëpp, Afrique yëpp dañ koy def.
Voilà, merci beaucoup Baye Thierno. Léegi en guise de mot de la fin, lan ngay wax rek sénégalais yi nga xam ne wala tey africains yi nga xam ne ñu ngi lay déglu à travers le monde?
Nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi liggéey ak gars yi nga xamante ne mooy Laay Biram Madiama, ñoom ñoo nekk fii Istanbul di ma jàppale ci liggéey bi. Bu dee fële la tim Ali Cissé la ak ku ñuy wax Aïssatou, ñoom ñoo nekk ci bureau bi foofu noonu, ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi à Dakar. Ñoom ñoo ngi Ouest Foire ci case tout petit bi. Boo ñëwee ba imprimerie Tania rek, bon, boo laajtee seen cargo dinañ la ko woon. Bu la neexee tim nga duggee biir Ouest Foire, nga laajte case tout petit, boo ñëwee foofu rek incha Allah dinañ la woon seen cargo. Seen cargo nag seen cargo la, seen yëf la, comme ni ma koy waxee. Maanaam li tax ma ne ko seen cargo mooy ñëpp ci mën a gis seen bopp, ñëpp ci bokk tim. Maanaam du Baye Thierno moo ko créé, mais moomu ko moom kese, parce que ñëpp ci mën a gis seen bopp, ñëpp ciy jëriñu. Ku am bagage bu ndaw, ku am bagage bu mag, kuy def conteneur, kuy def fret, kuy def transfert d'argent, ñëpp daal a mën a gis seen bopp ci seen cargo. Moo tax maa ngi leen di woo yéen doomi Sénégal yëpp ngeen ne jàppale. Ay xale lañ, dañuy jéem, Yàlla rek moo mën, mais nag ñu ngi def le tout. Képp ku sa bagage tardé tim nga comprendre bagage événement comme maman bokkal liggéey fii, comme ni ma ko waxee, samay gars yi lañ wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci liggéey bi bu baax tey ay jàmbaar. Da koy dama leen fii bàyyi dem Sénégal, du ma am dara lu ma naqari sama liggéey, dañ koy defee ni ma ko bëggee. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér ba ñoom it ñu dem ba am seen i yëfi yëfi bopp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen koy ñaanal. La ci desit mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal te muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, ñu ngi ci terrain bi di bëgg bëggal clients yi. Mais damay fàttali clients yi bagage fret nu muy doxee ak bagage sans fret événement ak fret avant événement. Fret événement maanaam ñi fi am bagage day bëri ba tellement que des fois vol bi day ñëw fees, bagage yi xaw a am retard. Mais bu gis nga fan yi fret baa ngi normal, dafay jógee samedi, mardi ñi livré, dafay jógee lundi, jeudi nit ñi jot seen bagage, du am benn problème. Mais bu événement amee nag, des fois dañuy supprimer benn vol bi wala ñu annuler benn vol. Bu ko defee loolu nag, client yi ñun ñoo war a am compréhension, xam ne kat wax dëgg Yàlla foo nekk di fa dugal at wala 2 at nga fay dugal, amoo benn problème, benn jour retard am rek nga bëgg suul li waa ji liggéeyoon yépp tim day xaw a metti. Il faut ñuy jàppalante suñu biir, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay ndaw lañ te dañuy wut. Waaw, yéen mënoo leen dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans ñoom. Waaw, loolu mooy loolu laa doon lancé pour clients yi ñu xam ne seen cargo cargo la boo xamante ne dafay nekk pour nit ñi. Maanaam bu fi nit ñi noppee woon a ñëw di dugal bagage rek, ñu tëj cargo bi, parce que amuluñu benn njëriñ ñu fiy toogit te gisuñu bagage, gisuñu ay nit. Nit ñi ñoo tax ñu nekk. Kon lépp loo xamante ne mooy seen soxla, loolu mooy suñu yitte, ci la ñuy xëy, ci la ñuy dox. Mais dañoo bëgg nit ñi tam ñuy comprendre, xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Kii day jàpp fi ba ci livraison bi, des fois nga woo nit war ko yóbbul bagage am, mu tegtal la, jox la adresse bu normal, nga yóbbul ko, nga dem ba foofu mu ne la aw ma xaalis. Bu ko defee da ngay retourné waat colis bi wala nga xool nan ngay def. Des fois tamit nga woo ko mu ne la maa ngi nii bërëb sàngam, nga ñëw bu foofu di ko woo dootoo ko jotati. Loolu tamit du yombal liggéey bi. Client yi niñ ciy jàppee, ñoom it noonu lañ ci war a jàppee. Yëf yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu daal laa wax ne dama koy wax client yi ñu bàyyi ci xel, xam ne wax dëgg Yàlla cargo bi amul intention tardel bagage kenn. Bu sañoon ku fi indi bagage it dinañ la ko enregistré, jox la fiche. Képp kuñ dugal fii bagage ci cargo bi nga war ñoo laaj kii bi information yi, fexeel ba yor sa reçu, parce que cargo bi duñ fi dugal bagage di joxuñ kenn reçu. Ku fi dugal bagage rek ne la dugal naa bagage seen cargo, nee ko ana sama reçu, dina la mën a jox benn numéro. Numéro boobu mooy sa numéro colis. Numéro boobu moom ngay yónnee waa Sénégal wala nga yónnee ñu ko ñu nekk fii, ñu mën la xoolal sa colis, ne la colis bi fii la toll wala fee la toll, egg na wala eggul, daa am retard wala retardul. Wax dëgg Yàlla loolu lay liggéey bi di doxee. Liggéey bi nag li may wax gars yi sax, ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk, ñëpp a ci mën a gis seen bopp, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Waaw.
Wax dëgg Yàlla tamit waa Istanbul am na ñoo xamante ne dama leen di sant, di leen gërëm, di leen beral loxo, te xam ne ñoom ay gor lañ pire, parce que ba Baye Thierno dekkee Baye Thierno léegi di yëngu ci cargo, bagage bu ñu am bu dee 1 kilo la sax, bu ñu ko joxul Baye Thierno, pour ñoom seen bagage du dem. Am na ñu amee ci man noonu confiance ak yaakaar. Ñooñu nag ñoo tax wax dëgg Yàlla may gën a góorgóorlu. Affaire bi metti na trop, charge yi metti na, problème yi bëri na, mais teewul dañ koy gérer, ndax ñooñu noonu ñoo tax doo bëgg décourager. Ñooñu ñooy tax chaque jour ngay am jom, ngay jéem. Wax dëgg Yàlla, parce que ñoom fi mu ne nii bu ma tëggoon sama kër sax, ñoom foofu lañ may indil seeni bagage, ndax pour ñoom suñ ma joxul seeni bagage, seen bagage du yegg, ndax confiance bi ak yaakaar bi. Ñooñu nag ñoo tax ñuy fayet, ñuy góorgóorlu di def li ñu mën ak li ñu mënul. Wax ji nag mënta ñàkk, des fois nit ñi wax loo xamante ne contraire bi la, mais comme yaa nekk ci yoon di dem, da ngay bàyyi wax yi muy dem, yow ngay continuer sa yoon di dem. Waaw, Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Yow daal nekkal ci terrain bi te nekk ci jëf, loolu rek moo ci am solo, leneen des li amul solo.